Léegi koy yi noppalu nan, lëf ak lëf daal la gaa yi jógtee. Ñaar ñi ngeen di gis, kii Ami Collé la tudd, ñu gën koo xam ci Mia. Keneen ki mi ngi tudd Ulay Sow. Ñoom ñaar démb lan désinstallé seen WhatsApp. Ban yëgee ne xam naa vidéo yi day yegg si man wala Kocc. Ay lesbiennes yu kat seen data yaay lan. Barki Yàlla, di kattante, di yaatal tànk, kii di mar data bi, ñuy kattante, di dóorante pëm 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 pëm. Loolu doyul, ñu jël ay soow di ko tuur seen ween yi. Xoolal, jël ay fruits du ko dugal seen data bi. Ak fruits ni mu manqué Sénégal, ah, ñu war koo dessert, ngeen koy dugal ci lëf. Fruit du pour data. Ñaar ñi xàmmee leen, ku leen xam nee leen bu kattul ndeyam contacté ma. Installé waat seen tuunu ndeyi WhatsApp balaa guddi ma daqaar seen ndey. Du ma baale man data ak data. Sun ma teelee woo moo gën ci ñoom. Ku leen xàmmee rek, kii mooy Mia.
Nekkee di duul di waxi montage, dama naan ko kattal nday vidéo yi, live bi ma daqaar sa ndey. Lu leer laa wax, nga may duul di ma wax waxu montage. Ñun duñu joxe lu foo le. Boo fi nekkee di dof dof lu, du ma xaar sax live bi. Léegi laay wax ko ci kattal nday vidéo yi.
Adama, léegi man photo yi nga ma envoyé, vidéo yi moom samay vidéo la, mais man maa la ko ñaan ci barki Seydina Muhammad nga jéggal ma ko. Instant yi sama yaay laa jaayali woon ndox, xaw ma sax la lay def ndox balaa fa wàcc ñëw nii. Maa la koy ñaan ci jëmm Seydina Muhammad nga baal. Gis nga numéro kii bi, Mia bi, envoyé naa la ko, moo nekk noonu. Adama, ngir Yàlla ak yonent bi, baal ma ko, maa la ko ñaan, baal ma ko ci jëmm Seydina Muhammad, ngir Yàlla. Adama, baal ma ngir Yàlla.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Bu nu jógee tey live fu tey bii, minuit Sénégal, 2 heures du matin Europe, bu nu jógee ci kaawu Mia ak ki nga xamante si nii moom mooy Ulay, ah, dañuy jàll enchaînement. Xale bu jigéen bii ngeen di gis nii, ñañaa la tudd, moo ngi dëkk Pikine. Benn xale bu góor moo def profilu jigéen, dem nax ko, waxtaan ak moom, daan ne ko ah da danoo ubbi benn groupe lesbienne, mais boo fa duggee da ngay am 30 000, mais pour nga bokk fa faaw nga def ay vidéo nga yónnee ko. Moom sax mi ngi doon bañ naan du def ay vidéo ween ak yooyu du ko envoyé, mais mujj na envoyé ay weenam ba jël ay dataam daal di baaraam boppam. Léegi nag nee na moom defu ko, te xale bu ndaw la. Nee na defu ko, nee na dafa dem benn lesbienne bu ko envoyé woon ay data ci Instagram bi, moom la copier waat yónnee ko ko. Mais photo ween yi, ba ma ko xoolee, ñañaa dafa takk benn chaîne. Xam nga man professeur, après ngeen wax ma, dafa takk benn chaîne te ween yi chaîne boobu noonu moo ci nekk, même chaîne. Lépp dina leer. Nee naa ko minuit Sénégal bu ma la woowee naa la jot, sinon dinañ kat dayam lépp. Yow la du yow intéressé wu ndax nuru na ko.
Yam fi tey.
Mais tant que ñi ngi tudd Adamo, tant que sama turo ngi dem, tant que ku day ne Adamo, ku saw ne Adamo, kuy dugg ne ay ñu naan Adamo, boobaa lay gën a mën a taxaw. Mais bu ma demee bu waxatul Adamo, bu boobaa moom xamal ne damay dee wala ci bis boobu lay yem. Loolu mooy affaire bi. Mais pas ay baatin, ay saa'ir, ay dinaa la def lii, ay dinaa la def laa, ay dinaa la pelent, dinaa la def lii. Déggoo leen ma de. Su ma demee ba kenn déggatuma, xamal na ne bés boobu damay dee wala danaa feebar. Mais tant que ñi ngi naan Adamo, Adamo fii, Adamo faa, kenn du man ci man dëjëw ndeyam, parce que loolu mooy sama gàllaaj. Man dama leen di wax rek, man ay saaga yi bëgguma ko, ay menaces nit doonu bëgguma loolu. Dama leen di wax, waaw, dama bëgg ngeen xam li ma leen di wax bu baax. Waaw, nan continuer.
Maa ngi lay dégg sax de. Allo, waa, ça va?
Jayna, yaa ngi si jàmm? Lu xew?
Man de dañoo bokkoon si benn groupe. Léegi nag xale bu jigéen bi een na ma si, een na ma si. Ma ne ko yow di lan ni envoyé message bi ma saa, ma ne ko bàyyi sa saaga. Léegi mu ne ma yow si mën ngay dugg say photo, yow am naa ko, ñaa ko jël collage ko envoyé ko Adama mu yàqal.
Da ngaa mas a da ngaa tiit?
Waaw.
Lu tax nga tiit? Da ngaa mës a yónnee data?
Jamais de la vie.
Mosoo envoyé say wen?
Jamais. Yow da nga mos a dégg sa xam nga man ak ñoom.
Dama lay laaj ndax mas nga koo def. Laajuma la lool. Mas nga koo def wala mosoo koo def?
Mosuma ko def.
Kon boo tëddee nelawul, jërul kii ku ma envoyé vidéo yun monté ma Dakar ndayam, bul tiit.
Waaw, d'accord.
Tiit rek moo tax nga woote?
Ah, damay bañ kat te man xaw ma yooyu. Man maa ngi nii dugguma si kenn.
Lëf ak data, dama nelawi kon baax na.
Ah, d'accord, si kanam.
Adamo, si loo nekk? Mbaa yaa ngi si jàmm? Ça va? Direct amul xanaa? Mu ne maa bëggoon sangu ji nii. Mu ne damay bañ tardé dara. Mu ne xaaral naa la laaj ndax direct am na. Bu amulee rek ma dem sangu ji.
Man de ki may bëgg way mooy Adamo. Yow de loo fekkee faj ko xawma looy.
Nëbbutu ko du yomb ndax danga ko bàyyi ci yow. Adamo doomu ndeyu Mouhamed Soli lay woyal man. Yaa rafet jikko, xaw ma danga ko judduwaale am luñ la yare. Yaa rafet jikko, yaa rafet jikko, waaw, doomu ndeyu Ahmed Soli.
Salut Adamo, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Barki Seydina Muhammad, dama laa bëgg Adamo, barki Serigne Babacar Sy. Avant ma am sa numéro, sonn naa nu ne def naa ko. Wallahi Adamo, dee ma tontu ngir Yàlla, dama bëgg xaritoo ak yow Adamo.
Xaw ma woon nekk affaire dina egsi ba fii ba sama yaay di ma woo.
Sa yaay da laa woo ba ma dugalee message bi nga ne da ngay waatee Serigne Babacar.
Waaw, parce que dafa am ku ko woo ne ko dafa gis sama tur ci sa compte.
Waaw, baax na. Léegi moom ba mu la envoyé, ba mu la njëkkee envoyé sama numéro, da nga ne ko Adama ñemewuma ko.
Waaw.
Nga ne ko Adama dama koo ragal.
Waaw.
Waaw, léegi xam nga lan laa bëgg?
Ah.
Vidéo bu ngeen mënti defati ak lu mënti xewati, ah, Serigne Babacar bu ngeen ko ci waatati, jeex na.
Waaw, d'accord.
Bu ma déggati Serigne Babacar bu kenn ci yéen, yaa ngi may dégg Aada?
Oda laa tudd.
Waa Oda, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Bu mu amati de.
Du amati.
Lëf ak data ba ci kanam.
Adamo, man dama juum rek, affaire xale moo ma jàpp, musuma def lii, baal ma, excuse-moi, baal ma, dama nekk ci projet de mariage, dan ma war a takk. Tonton Adamo, dina amati jamais de la vie, jamais, dootuma ko defati, billaahi du amati, masuma koo def. Tonton Adamo, jàpp ci rek, bul def lu ñaaw tonton Adamo. Waaw kay tonton Adamo, tonton Adamo dafa mer tey. Non non, tey dama mer tey tonton Adamo. Non non, tonton Adamo daa mer tey. Non, tey damaa mer de tey. Bàyyi naa di weer nit ñi, bàyyi naa di wane lëf yi, tituma ragaluma sama décision buuru lëf yi. Waaw góor Adamo, sa liggéey rafet na, koy delu mu romb moo ko mooma, ku nekk ak sa lëf tasal yaa ko mooma, tituma ragaluma sama décision. Supita sa lëf yaa ko mooma, su la neexee tasal yaa ko mooma, tituma ragaluma sama décision. Ñiy wane seen lëf yi, su ma leen jàppee ngeen dee. Yaa tuuti lëf tasal yaa ko mooma, tituma ragaluma sama décision. Banna yaa sa lëf yaa ko mooma, koy delu mu romb moo ko mooma, yaa xeeñ la lëf tasal. Bu ma lay gis ngay daagu damay ko dal bii bi, bu ma lay gis ngay reetaan daf may dundal waay. Wan ma sa lëf ma wan la koy, ñun ñaar la rek kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal àddina yee, lëf lu mel ni mbaa amatina yee, ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi koy, yaa neexa rofi koy. Yenn saay nga jékki-jékki xool ma, xool ma, ma tourné foog ne dang may kaat kaat, nga jékki-jékki yootu koy bi, koy bi commencé ma ci ba ma daanu daanu. War naa ba wërngal àddina yee, lëf lu mel ni ma amatina yee, ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi koy, yaa neexa rofi koy.
Xam nga Adamo yow?
Lu sama yoon ci Adamo man?
Moo Adamo Adamo am na say astuces yu mu yore.
Damaa lijjanti xam Adamo. Archive kan?
Yow.
Man mii?
Waaw. Démb la ma woo, ma ne ko kooku ñoo bokk kër.
Yow de ñii fen Sénégal yëpp, ndekete yaay seen chef yow.
Yow maanaam tey buñ ko toppoon scientifique, Christophe Colomb da lay tëj.
Ay.
Waaw, mais dama ne Adamo bloqué affaire yi ba mu wax ak Juma, bu bañee ñu publier ko.
Yan affaire lay publier?
Say xott fii yëpp di ñeem yi jaar fii.
Yow xotti kat Adamo, nan nga def ba am sama vidéo yow?
Ah, loolu nga war a laaj fi nit ñi, réew mi dafa am ñu ñuy doxee. Léegi nag loolu moom mu ngi si Adamo. Yaay xool wala ma dem rek man.
Eh.
Bu la ko jaaree.
Eh. Yow tamit boo jekkoo da ngay baale, lii lan la?
N'a rien jamais perdu de sa valeur. L'enfant bien préparé ku katt ndeyam dàq direct ci Sénégalais yi man la. Lu ma wax mooy am. 5 minutes, 3 minutes moo ci des ma katt ndeyi live bi. Loolu koy maa leen ko wax. Xanaa doonatuma Adama Boss day négri. Maa leen ko wax, 2 minutes moo ci des, 3 minutes, 3 minutes. Man la, man la capot bi. Déggoo leen ma de, man la. Eh, maay wax ak yéen de, man la de, man la boss, man maay wax, man la capot bi, man la, man la, man maay wax, man la di. Wala yéen da ngeen a dof. Man maay wax, man la boss, man maay capot bi, man maay wax nii man. Xam nga yéen ngi wax boobu ba tey tudd ma sama papa, yaay rek laay tudd. Xam nga tax tudd ma ko? Dama kaa xamul, damaa judd rek mu gaañu. Photo de laa ci am, kii mooy sa papa. Mais sama papa bu fi nekkoon ba gis sama njariñ, gis njariñu Ibrahima, njariñu màggat, gis njariñu ñoom Anta, xale yu jàng, gis avenir u sët yi, dina kontaan trop, dina xam ne li mu takkee sama yaay réccuwu ko. Boobu ba tey di yaay rek laay wax, waxuma papa, parce que dafa gaañu, dafa gaañu, dafa génn àdduna. Sama papa dama judd rek mu gaañu, xaw ma ko. Photo lan ma wan ne ma kii mooy sa papa, jeex na. Ibrahima ko xam, màggat nii nii, mais man ak Anta ak ñeneen ñi kenn xamu ko. Man na ak Anta moom xamuñu ko. Waaw, sama yaay, sama papa xaw ma ko, sama yaay rek laa xam, moo ma yar, moo ma defal lépp. Sama papa damaa judd mu gaañu, moo tax du ma tudd papa, yaay rek laa tudd. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Kaa bu critique kii ngeen gis photo bi, Fatoumata la tudd. Ah, mi ngi dëkk nag Grand Yoff. Grand Yoff ci fan? Ci marché bi, juste avant ngay egg ci hôpital Nabi Siker bi, foofu la dëkk. Xale bu góor bi mooy Moulay Ndiaye, moo ma yónnee ay vidéo boy bi démb. Ñoom ñaar dañ doon génn 2 semaines dañ def. Léegi nag Fatoumata dafa bàyyi Moulay Ndiaye. Moulay nag looloo ko metti, boleke ko nag, mu jël vidéo yi yónnee ma ko. Fatoumata tamit, ah, nee na demoon na police tey, mais Fatoumata da ko yónnee woon vidéo woo xam ne dafa jël data bi. Nee na nag def na koon damaa bëggoon a daanu, amoo ci man sentiment. Xam nga data bi, mais ni mu ko defee musuma gis vidéo bu neexee nii, billaahi. Mais Fatoumata mooy jaga, dafa dox daagu ñaari pas, un, deux, trois pas, xam nga daal di toog ci lal bi neen dafa ubbi rek data bi yaatu, mu jël ñaari loxo yi nii képp ko ci mais na jaaykatu koko. Non mais lii musuma ko gis, vidéo bu neexee nii. Waaw, baax naa, baax naa.
Bañ daan ànd la munoo sib na ko waar sax. Barki Serigne Touba, kii fenkat la. Man non, kii moom mën duul. Barki Seydina Mohamed. Xam nga moom es bi moom Serigne Babacar Sy musul nekk Serigne bi, mais lu mu gis ni boo bu waatee Serigne Babacar Sy da nga koy baal, genre bu demee noonu moo tax mu naan da koy waat.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Live bi ñëpp a ngi jàmbaat heure bi, sensé naa ko léegi. Minuit Europe la, 22 heures Sénégal, minuit Europe, 22 heures Sénégal la live bi di commencé. Tey am na ñetti cas, mais wuyu ma xale bu jigéen bii nii, xam nga na la tudd? Aïssatou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Sasa Ndiaye, mu dëkk Mbuur, mais Dakar lay nekk lu bëri. Caga bu mag la, na ma contacté. Data bi la jël di ko ŋàppeeg dataam bu yaatu boobu noonu, mel na lu ay sax dëkk lëf lu ñaaw na ma ŋàpp kii gaaw. Beneen gel bii nii Ulikan la tudd, mi ngi dëkk Gueule Tapée, mais ki ñu yónnee vidéo yi, ban xoolee photo bi, photo Basu la ci def. Basu moo nekk ki yore Instagram bi di bind ay bind te nekk France. Léegi nag laaj naa gaañ bi lu tax nga def photo Basu, mu ne moom li mu koy faral di def bëri na, dafa rafet, affaire yooyu noonu. Basu, damaa bëgg nga génn leeral lii parce que lii day yàq sa der. Moom moo envoyé vidéo ba pare ne mooy Uli, ñu wëññee ko di ko bindaat, moom mu ne ah du Ulika, parce que moom numéro bi numéro am la te góor la. Laaj naa ko lu tax nga def photo Basu bi, lii la tontu. Basu, jugal wax ci.
Waaw, non, photo bi nii, photo bi dafa nice rek, ma def ko profil. Man du kii rek laay def.
Bu ma lay gis ngay daag, damay ko dem bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may dundal yaay. Wan ma sa lëf, eh, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil sa lëf li yaatu na, ndax yow yaa neexa rofi ko, yaa neexa rofi ko. Yenn saa yi nga jékki-jékki xool ma, xool ma, ma tourné fa ne dang may kaat kaat, nga jékki-jékki yootu koy bi, koy bi commencé ma ci ba ma daanu daanu. War naa bu wërngal àddina yee. Lëf lu mel ni ma amatina yee. Ubbil.
Yaa neex a Rafiko, yaa neex a.
Ku dul Faramareen gaw ma sa cottu ndey. Boo bokkee si Waali, say kaa day wàññeeku. Boo bokkee si Waly Seck, da ngay gën a am sécurité. Boo bëggee Waly Seck, da ngay am jàmmu Sénégal. Mais boo wañee Waly Seck du baax. Soo ko loo koy gën a bëgg, sa sécurité di gën a baax sa côté. Adamo di Waly Seck, Njaga bu Waly, Omar bu Waly, parce que Waly bi rek laa ciy xool, moom rek laa bëgg. Ku ko mas a wax dara, teppi naa sa dëjjaw ndey. Mais pas liw Faramareen. Nan ngay tuddee liw Faramareen di saaga Waly Seck? Dindil Faramareen ji. Boo leen di tudd dañuy am bës, moo tax du ma leen bëgg di tudd. Mais di wax ay liw, pour man danaa def vidéo di ko tontu. Déedéet, ñi nekk ci kaw man.
Bébé Aïcha, ma jël ko. Bébé Aïcha, yéen a wax ma jël ko nag. Bu ma ko wooyee muy góor, cottu ndeyam bu ma dama koy bloqué, pagine bi dina ko nam.
Bébé Adama.
Xaaral ma kat sa ndey nga xam.
Bàyyi naa di weer nit ñi, bàyyi naa di wane lëf yi, tituma rëgaluma sama décision buuru lëf yi. Waaw góor Adamo, sa liggéey rafet na, koy delu mu romb moo ko.
Bu ma lay gis ngay daag, damay cof dem bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may yëngal waay. Wan ma sa lëf, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal a. Bu ma lay gis ngay daag, damay cof dem bii bi. Bu ma lay gis ngay reetaan, daf may yëngal waay. Wan ma sa lëf, ma wan la koy. Ñun ñaar la rek, kenn du ko xam yee. War naa bu wërngal a.
Lépp nii la day mari mari ndooy bay waali noonu la adu
Foofee ca diwaanu Louga nag, mbir mi ñu fa xëyee tey ci suba weesu na yéeme. Foofee nag, benn ouvrier moom mi le moo doon jéem a tëdd ak benn bëy. Moom mi nag di wuyoo ci turu MG, ay atam mi ngi toll ci 21, te xelam demul ci lenn lu dul rek jàpp ab bëy daal di koy tëddee. Moom mi le nag, ginnaaw bi mu jàppee boobule bëy, daf ko daal di takk, yóbbu ko ba ci benn salle de classe bu nekk ci école boo xamante ni dafa xaw a rek rukke. Laata mu ko tëj ci classe boobu, jël benn morceau nag daal di koy sànni ci gémmiñ gi.
Ni naanee laa lay wax, man nga góox café gi, kenn du la dégg. Paa bi jël kaasu ajo. Tubaab bi dañoo yaakaar ne woon dafa day daanu yësi. Barki alxuraan karim sa waay, loolu mu li fii Europe la li fi ni ngeen ni naanee café ba mu gën a mën a ko papa nii boo ko dee.
Ba walay Seex Senghor, lépp nii la. Asan loo ndaama, lépp nii la. Siri juddu waax na jañnaar, noonu la, noonu la. Moustapha Naar wooma, lépp nii la. Kuma Ngom wooma, lépp nii la. Day maari mari ndooy bay waali noonu la adu
Wopo. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ku ne xam ne tey Cheikh Niang moo doon ngénte. Cheikh Niang, ñu gën ngoo xam guitariste su Wally Seck, ah, jóge ba Mali ñëw intégré wu biir Sénégal, indi famem, jabaram ak léppam. Moo doon ngénte tey. Faramaare ñëpp fa la nekkoon. Am na doom bu góor, tuddee na ko Wally Ballago Seck. Cheikh, boo defee loolu def nga lu la war. Doom bu góor la am, tuddee ko Wally. Ku bëgg Wally Seck la, ku sonn ci musique Ramdan la. Ah, te gis ngeen Cheikh li muy doxal moom. Xam ngeen loolu, xam ngeen Cheikh li muy liggéey Ramdan ak li muy def. Cheikh Ñaa am na doom bu góor, tuddee na ko Wally Ballago Seck. Cheikh, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Ah, li ngay def Wally Seck moo tax ma bëgg la. Li ngay liggéey Ramdan moo tax Sénégal yëpp fonk la. Cheikh, malien nga, mais yaa gën Sénégal yu bëri.